Nee na jataay bi day lu mat 50 aalima ngi fi, waaye kenn ku ci nekk da ngay yuur nuur xool lu dul sa wewu tànk. Fekk sëñ Bamba ba mu waxee loolu ba noppi dafa ne bërët dem ci wanag wa indi malaan lal ko teg ci téere ubbi ko di yër. Nee na ulama yi si jataay bi yëpp ku ci nekk da ngaa sëgg yuur. Nee na man may yuqalu di yël di jéem a yër téere ba, waaye loo xaj xañul xamul ci ngañ xaw ma ko ca. Mu di ko bu ñu dindee, bu ñu tegeen fee baatinam bañ koo seet ci melow doomu aadamaam nii rek, ci tabeem, ci laabiiram, ci woyafam, ci yërmandeem, ci mbaaxam, nee ñu tubaab yi sax xam nañ ni moo gën ci àdduna. Ci jëflanteem ak doomu aadama yi, di jëflante boo xam ne ci moom lañ ko njëkk a gise fii, ci doxinam, ci tooginam, du toog mukk te jubluwul penku. Te xam ngeen ne toog jublu penku jaamu Yàlla la. Du jëflante nit mukk lu dul koo ko doxee dafay yéem ko yéem koo xam ne dootoo ko yemaleeg mbindeef yi. Naka noonu bu doxee ba taxaw taxawaayam, bu xasee ba ne bërët jëm ci boroomam, muy jàkka ji mu jëm, dara du ko mën a taxawee geesu gannaawam. Jigéen jooju ma nettali woon ci bi muy wax naan ca lan xame ne du dóore, nettali na ne ñaareelu yoonam bi mu ko gisee boobu mu ngi njaareem, nee na mu jëm ca jumaa ja, nee na ñi mu ngi waaxu, ñeneen ñi mu àndal a ngi daw di cal, moom muy waaxu. Nee na karbat wi mu sol, nee na benn xale dajee moom ba dëgg ci karbat wi, nee na ba mu summiku, waaye geesuwul, walbatikul, dafa wéy rek. Nee na taalibe bi for karbat wa gëdd xale ba daal dem teg ko ci kanamam, waaye dafa wéy rek, geesuwul gannaawam, xamul ndax karbat summiku na wala karbat summikuwul, ndax mu ngi jëm ci borom tabaraka wa taala. Naka noonu la ko suñu borom joxe woon waqaar ak hëyba, waxtu bu ko neexoon te indiwul melaw yërmande yi, boo ko gisee nga gis gaynde ña la koy gën a ragloo di. Boole woon mboolem xeeti mat, mat ci xalaatu xol lu ñu ko mën a ak mat ci maanaa, ak mat ci jëmm, ak mat ci jëf, mat ci jikko, ak mat ci lépp. Daf daan toog di waare, ay baatam day mel ci xol yi ni waame mel ci suuf su mar. Day xëcc xol yi ba ñu set, mu dugal ci xekkam. Waxtu woo ko gisee da nga ko sopp cofeel goo xam ne boo jógee fi moom da nga toog diir bu gën a yàgg, sa xel ci moom dong lay nekk. Ndax dafa doon dund xol yi, xol yi texe yépp dafa doon seenu dund. Waxtu wuñ ko gisee dootuñu néeg a tàggoog moom. Daf fekkoon ne ñaar moo lëndëmal kaawtee fi adduna bi nu nekk, mu di sababiya ak aada. Nit lu mu tàmm miin ak lu ñëw ci moom ci meloo doomu aadama, miin gum ko miin a gis ak meloo doomu aadama wi meloo dana tax na mu yéeme wàññi ko ci xolam. Sëñ Tuubaa bokku ci woon. Naka noonu sabab, sabab it nit ñi sa sabab te sabab amul ba tey kiiraay la lu dox diggante doomu aadama ak Yàlla ba tax àggu ci. Loolu moo waral inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha linsaanu innahu kaana zaluman jahulan. Suñ boroom ba nga xamee ne xamlu amaanati diini gaaral na ko montagne yi ak asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi, ñu ragal, dañoo xam Yàlla. Lu tax xam ñu xam Yàlla? Ñoom dañoo xamul sabab, xamuñu lu ñuy sàkku, xamuñu ne boo xiifee boo lekkee regg, xamuñu ne boo maree boo naanee mandi, xamuñu ne buñ la dóoree mu metti, xamuñu ne la boo bëggee wërsëg da ngay sabablu. Yooyu yëpp nekkul seen diggante ak seen borom. Loolu tax ñu xam Yàlla directement. Xam googu ñu xam Yàlla moo tax ñu ragal ko ba ñemewu ñoo yor xam amaanatu diini. Doomu aadama mi nga xam ne diggante sabab ak aada dox na digganteem ak Yàlla, di kiiraay lu dox digganteem ak boromam, ba bu ñàkkee du seet lu dul sabablu wala ñaani. Waxtu wu sonnee dara du ci ne ci xelam lu dul nopp lu mooy waral coono bi dañ. Waxtu bu gisee luy lore daw la defee ne moo ko ci nga xam ne léegi dootu de xalaat ba dem ci Yàlla. Loolu lépp dox na digganteem ak Yàlla di ay kiiraay. Réere googu mu réere Yàlla tax na mu nangu moom amaanatu diini ba suñu borom ne inna linsaana la zalumun jahulun, innahu kaana la zalumun jahulan, astaghfirullah alazim. Ñooñu nag ñoom melewuñu noonu, ndax ñooñu xam gi ñu xam Yàlla ak li ñu amewul ruugi nooy yépp teewul ñi ngi sàbbaal suñu borom fu ñu toll. Alquran nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis bi nga xamee ne ci la njëkk a amee fath, nee na dafa julli ci jàkka ji takkusaan bay génn, keno yi jàkka ji keno bu mu romb dégg ni muy sàbbaa, mu génn lépp lu mu dajee rek dégg ni looluy sàbbaa, ba mu dégg jën yi ca géej ga nañuy sàbbaa, ba nga xam ne miinagul xaal boobu Sabba yi nga xam ne lépp lu mu jot bu tibbee tib bala koo lekk dégg ni muy sabba, buñ taajee ndab li mu dégg ni muy sabba, bu maree dégg ni mar wi sabba, buy naan dégg ni ndox mi ni muy jaare ci putam ba ni muy sabba, bu muy àgg ci biiram, mu ñaan suñu borom dindi loolu ndax mu am noflaay bi gane ko tuuti, mu noppal, suñu borom may ko ko. Naka noonu sëriñ bi daf daan seet muy ci alxuraan, muy ci jëf, muy ci lépp lu Yàlla bind, béréb yi nga xam ne moom la doomu aadama mën a waaroo, mu di ca xëcc xelam ak xolam di ko ca waar, muy jeqi kaawteef.
Ma wax tuuti nit ñi. Waaw. Ndax ñu xam ne waxtaan bi day continuer tuuti ci kanam.
Xéewal gi gën a màgg moo di ngëm, al iman. Gannaaw bu ngëm amee, dara lu gën a mat ragal Yàlla amul, taqwallahi. Gannaawam dëddu àdduna, ni ñu ko waxee woon, ak xam Yàlla. Zuyyina lillazina kafaru alxayaatu dunya wa yasxaruna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawma alqiyamati wallahu yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Ngir laa biire mbindeef yi ak ngir matal xam gi ñu xam diine ak xam gi ñu xam Yàlla, ak jox murit yi ak ñi dul murit tey jullit nekk ci réew mi lépp lu ñu aajowoo ci lu leen di jëriñ yowmal qiyaam, li leen di jëriñ ci seen bàmmeel, moo xam ci mbirum seen diine wala seen mbirum àdduna.
Ci mbirum laaj yi.
Ak mucc.
Ñu commencé laaj yi.
Waaw kañ, waaw, ba tey. Kon ba tey bon mën nañoo taxawlu fii déglu laaj yi, ak it sax xanaa conférence bi moom buñ ko toppee moom dana gudd moom lool lool, waaye nag laaj yi itam ci conférence bi la bokk. Kon nu taxawlu déglu laaj yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Dafay laaj mu ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam.
Mu ne bu ngeen, waaw.
Waaw, mi ngi nii, laaj yi léegi nii.
Waaw, baax, dañ ko bind sax.
Ku ñuy wax Ibrahima Sall mu ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam ba noppi, mu ne damay laaj ba xam yow Sëriñ Sam, ana ban place nga teg Cheikh Amadou Bamba ci biir wàll yi, maanaam Cheikh Amadou Bamba ban martaba lañ ko war a mën a tuddee ci biir ñi nga xam ne nitu Yàlla lañ, foo ko ciy teg? Kooku moom la laaj Ibrahima Sall. Ma keneen koo xam ne dafay laaj ne gannaaw bu mu nuyoo Sëriñ Sam, mi ngi laaj baatub xidma bi nga xam ne
Rek ñu noté ko, gën ko gàttal.
Sëriñ Touba daf koy faral di wax bu lu bare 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 ci ay mbindam. Baat boobu daal bëgg nañoo xam lu mu doon dëgg dëgg dëgg, ndax bari na fi ñu koy tudd bu baax a baax. Ak it bëgg nañu ku leen leeral itam, bëgg na ku leeral itam moom kii bind li nee na ñi aju ci moom ñeenti xaaj lañu. Ñi nga xam ne dañoo boole jaamu Yàlla ak liggéey, kooku it bëgg nañu gën ko ko leeral, ñi boole jaamu Yàlla ak liggéey, ñooñu nee na bëgg na ku ko leeral. Kooku nag bindul turam, dafa wax ne loolu la bëgg ku ko wax. Kii ci la. Kii Modou Mamoun Bousso, moom it dafay laaj nee na
Laaj ñetteel bi dama ko baamuwaat.
Maanaam ñiy jaamu Yàlla nekk taalibe ba noppi boole jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu la bëgg mu gën a leer, mu gën ko leer nee na waa jooju.
Jëmmi baat xidma bi ñu tudd ci Alxuraan nga bëgg moom mooy lan?
Waaw, moom la ñu wax. Waaw, ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, xidma boobu mu tudd ne ku may liggéeyal, liggéeyal boobu la bëgg ku ko leeral, liggéey bi. Nee nañ liggéey boobu la bëgg ku leen ko leeral, liggéey bi nga xam ne ku aju ci moom ci ngay jaar ba dem àjjana. Kii Modou Mamoun Bousso la, mu ne moom it day sant Sëñ Saam, waaye dafa bëgg ku ko gën a saraal, ku ko gën a leeralal maana ak tamkiin, tamkiin mu gën a leer la bëgg ñu gën ko leeral. Kii Moustapha Lo, moom it nee na ndax li mu njëkk a wax mooy ndax mujaddid dana gisanteeg boroomam. Moom mooy laaj bi mu njëkk a laaj, ndax mujaddid dana gis Yàlla nii ba, mooy laaj bu njëkk bi. Nee na it ndax gannaaw boo xamee ni Cheikh Ahmadou Bamba nekk munu mujaddid, ndax beneen mujaddid dana am gannaawam wala déet? Waaw. Kii Modou Asta Diop la tudd.
Moom li ko xaw a jaaxal nee na mooy nu nit di jaamoo Yàlla ci biir bàmmeel. Da ko dégg ci conférence bi, julli yooyu nga xam ne nit ki dana faatu ba noppi di ko defaat ci biir bàmmeelam. Nee na loolu bëgg na ko gën a leeral. Nee na it kii mu ngi tudd Mourtala Amar. Nee na moom li muy laaj mooy ñaari mujaddid danañ fekkante ci benn jamono wala déet, ñoom ñaar ñaari mujaddid. Waaw, loolu lay laaj. Kii Amadou Samb nee moom li muy laaj ndax képp koo xam ne nekk nga cheikhul murabbi itam di nga mën a nekk cheikhul muraqi, kuy tarbiya itam da nga mën a yóbbu nit ci Yàlla, ndax da nga nit dina mën a boole ñaar yëpp. Ak it lan mooy différence, maanaam lan moo teqale diggante cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi, ak kenn ku ci nekk lan lay xàmmee ak sa morom. Kii Modou Mbacke si nee na ndax gannaaw bu mu nuyoo sëñ Sam, nee na ndax tarbiya bi sëñ Touba doon tarbiya ay taalibeem amoon na lu jiitu sëñ Touba wala déet, ndax yoonu tarbiya wi muy doxal ndax amoon na fi ñu ko doon doxal wala déet. Kii mu ngi tudd kooku kan la, sëriñ Cheikh Amar wala ndax.
Qui ou bien perdre ce temps à ce moment-là, or ils ne comprennent pas, peut-être lui et ceux qui sont dans les mêmes conditions que lui me suivront. Nous pensons que c'est un peu inutile et puis c'est perdre du temps par rapport aux autres. Donc je l'invite à venir là où je suis, on reprendra toutes ces questions, ce qui m'a été demandé. Je pense que c'est très sage. Question bi ci topp mooy lan? Continuer kon si da nga may wax rek mooy kii. Dama ne Cheikh Ahmadou Bamba, yéen a ngi may dégg, kii dafay laaj loo xam ne kenn du ko ko wax ci àdduna, mooy Sëñ Touba fan la maqaamam toll ci diggante maqaamu gaay Yàlla yi. Man nag mën naa laa tontoo ni nga xam ne noonu la waxal bopp, ni mu tuddee bopp mooy Abdullahi. Abdullahi la Sëñ Touba tànn. Gis ngeen ne même yonente yi ñi ci suñu borom tagg, Abdullahi leen wax ni'mal abdu, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la gënoon a sopp ci tur yëpp. Sëñ Tuubaa moom la tànn. Abdullahi nag lu yaatu la, maqaama la boo xam ne kenn mënu koo génn. Sëñ Tuubaa mu nga fa. Li ci des wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, alquran la suñu borom ko def. Suñu borom dafay bind loo xam ne doomu aadama yi ci des xamuñu ko. Pour nag nga mën a sujet diw ne diw sàngam ci martaba sàngam la toll, fokk nga weesu martaba boobu. Ndax dañuy wax ne gaa yi Yàlla yi dañoo yenu seeni ndab, ub nañ ko wala ubuñu ko, ku leen sutul ba mën leen a njoolu xool li ci seen ndab du ne nangam fii béréb sàngam la toll, nangam a nekk ci ndabam, nangam a nekk ci ndabam. Kon nag nit mbindeef mu taxaw fii ne la Sëñ Tuubaa fi béréb sàngam la toll, wuute naag man xalaat, man ñemewu ma ko, du ma ko wax ndax xaw ma ko. Sëñ Tuubaa buñ nee nit bala nga ko mën a sujet da nga koy féete kaw, yaakaar naa ne yonent bee ko mën a sujet.
Mu ne xidma lu ci sëñ bi jublu.
Xidma li ko sëñ bi wax bare na, ndax xidma am na xidmaam boo xam ne dafay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu koy liggéeyale. Xam ngeen ne suñu borom moo ko tànn bi nga xamee ne seet na xol yépp, xolam gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jagleele ko liggéeyal yonent bi ba tax mu nekk ki gën a féete kaw ci ñi liggéeyal yonent bi ñëpp. Xam ngeen ne saaba yi am na si ñu ko daan tagg, mais waaye nee na mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman loo fadlun yadum wasaanani fil qidami. Kon suñu borom tànn na ko muy ci ki gën a féete kaw ci ñi liggéeyal yonent bi, comme ni mu ko waxee. Wax na fi madhihi jaawaztu kaaban wa xasaana, ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na romb na ku ñuy wax Xasaan ibnu Sabit, ci saaba yi la woon, ak ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma, ko ñu mu ne weesu leen. Léegi nag xidma bu ñu ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa mi ngi koy liggéeyal ci baatin ak ci saahir, mi ngi koy liggéeyal ci saahir ci tagg, mi ngi koy liggéeyal ci baatin loo xam ne lot nañ ci xam ko wala di ko wax. Gannaaw baatu xidma ci boppam mu ngi tekki liggéeyal. Liggéeyal maanaam bi muy am mu ngi revêtir, maanaam mu ngi aju ci contexte bi, ki ñuy liggéeyal ak ki koy liggéeyal, ci la sens bi aju. Kon nag xidma mën naa am junni sens ci kem ki nga xam ne mooy def xidma bi ak ki mu koy jëmale ci moom. Wax naa la ne bu dee Sëñ Tuubaa ci yonent bi tagg ko mooy liggéey bi ci baatin, ci saahir liggéey bi ci baatin mënuñu koo xam.
Bu fekkee ne nag taalibe buy liggéeyal sëriñam la, junni forme liggéey am na. Mën na nekk ci toolam di bay, mën na nekk di ko wàcceel ay kaamil, jóge na fi mu di ko wàcceel ay kaamil, di ko jox addiye, di ziyaare bérébam, di ko bale, di ko cuuraay, di ko wis li koloñ. Fonk képp koo xam ne aju nga ci moom, wala képp koo xam ne askanu nga ci moom, wala képp koo xam ne daraam nga, teg ko ci place bi nga xam ne moom wax dañ ne wala du cheikhi ka cheikhi, naka noonu zawjatu cheikhi ka cheikhi, lépp cheikhi ka cheikh la. Képp ki nga li doy ki aji liggéey ji moo di na yéeneem doy, innamal a'malu binniyaat. Bu yéeneem sellee mu namm ci jëmmi Yàlla, xam ne kii wasilaam la digganteem ak boroomam, kon war na ko fonk, ndax lu dox diggante nit ak Yàlla, li toll ne Yàlla lu cay àggale nit fa mu yem, mënee su ko jox daraja ju ca àgg. Wax naa ne mënuñoo jox xàqam sëriñ bi. Kenn ku mu mën doon nag nga xam ne dafa dox sa diggante ak sëñ bi, moo xam doomam la wala sëriñ wala nangamam la wala ku mu booleeg yow la, yaa ngi ko war a gisee ni nga war a gisee sëriñ bi. Waruloo ko xoolee ci bët yi nga xam ne waxam war nga caa teg dara, wala nga di ko dingat, wala nga ko examiner, wala nga di ko critiquer. War nga ko sa xol nangu léppam. Sëñ bi dafa wax ne fa kun yada lada cheikh ka maytin wudaa bayna yaday ghasilihi tantafia. Soo nekkee ci kanamu sëriñ bi, ni nga xam ne néew bu ñu tëral ci kanam ki koy sang mu di ko walbati nam ko soobee, boo ko defee da nga jëriñu.
Maanaam tamkiin.
Maanaam tamkiin moo ci topp. Tamkiin dan naqaree misaal, ndax faaw nit ki initié, maanaam nit ki xam as lëf ci tasawuf. Mën nañoo wax rek wax joo xam ne xëy na da ngeen ci mën a am tuuti idée, waaye jaar-jaaru gaa yi Yàlla yi ñi li tàmbali moo di suluk salik, mooy sóobu yoon bi. Sóobu yoon moo di nit ki nga xam ne seet na ba xam ne suñu Borom tabaraka wa taala neenalul dara. Ayaxsibu linsaanu an yutraka sudan. Doomu aadama bi am na juróomi jaar-jaar yoo xam ne dana ca jaar gannaaw bu ruuxam rotee, te jaar-jaar yooyu bu ci tolloo dootu tal dara, dana fàtte képp ku Yàlla bindoon, ba moom ci boppam sax dana defe ne moom rek la Yàlla bindoon, ndax toppatoo bu ñu koy toppatoo, enquête bu ñu koy enquête ak contrôlé bu ñu koy contrôlé. Mu seet loolu, xam mbugalu bàmmeel ak traayu bàmmeel la cay muccal nit na mu jafee, xool génn ko ruu, xool jéggi siraat, xool taxawaay saa keroog bis boobu nga xam ne yonent yëpp dañ naan nafsi nafsi, kama ne sëñ bi waxee ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmadun, dafa ne yawma alqiyamati taati rusulu qatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima, yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna, yaqulu ummati yarhama xayra man rahima. Mu ni keroog yawmal xiyaam yonent yëpp ak yeneen mbindeef yëpp daañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi amee njàqare xol boo xam ne bii da ngaa yaakaar mu faju ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne moom rek mooy ki nga xam ne daf naan suñu Borom yërëmal sama xeet bi. Yooyu yëpp nga xalaat ko, xam ne lott nga ci, nga ne naa seeti ku ma ci tane, koo xam ne dana mën a jaarale yoon woo xam ne bu keroogee du ma jàq, du ma jaaxle, te bu keroogee danaa mucc, danaa mucc ci bu ñuy génneeg ruun méttiwaay gi muy métti, nga xam ne ni ko yonent bi misaalee mel ne junniy jaasi yu dalandoo, benn bu ci nekk métti itam nga yëg ko na nga ko waree yëg. Ni ko Kaab waxee, mel ne caro garab boo xam ne dafa fees dell ki dëkk, mu nekk ci sa biir ba nekk ci sa bépp cër, sa biir yuur gi, sa bët yi, sa nopp yi, sa biir bi, sa siddit yi, sa xol bi, sa res bi, sa yépp nekk ci, ba ci sa yeel yi, sa yax yi dugg fépp, ba nga xam ne bu ci nekk jàpp na place am ba lonku ponkal mu gën a am doole bif ko mu génnandoo càmpoor yi topp ci, nga xam ne moo gën a metti loolu. Nga xalaat loolu ak ni muy yàggee ak bis ba muy génne, nga seet bis yomal xiyaam boo demee, boo njëkkee dugg ci bàmmeel bar sax ci boppam nan nga fay dundee ak nan nga fay nekkee ba keroog saa di taxaw, nga xam ne wextanu dee ci boppam bi nga xamee ne Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal néew yi, am benn waay bu koy di nga ne ko ñii ngay dekkal ba ñu dee dafa yàggul, ñëwal ma woon la waa joo xam ne ba mu deege léegi naa ngi mi junni at la, boo ko dekkalee ma xam ne yaa mën ci àdduna. Ba mu dikkee woon ko bàmmeelu doomu yonte Yàlla Noox ji ñuy wax Saam, ba mu ko ne ko dekkalal kii ma xam ne nag yaa fi mën, ba mu ne ko qum bi ismillahi, jógal ci ndigalal Yàlla. Ba mu ne bërët bàmmeel bi xar, mu jóg taxaw, dafa bejjaaw. Mu ne ko yow lu tax nga bejjaaw te ba ngay dee xalel bu ndaw woon? Mu ne dama dégg sa woote bi, ma defe ne saa taxaw, ma tiit ba bejjaaw. Mu ne ko ne waaw, dee na mu mel, ndax yow ku ragaloon dee nga. Mu ne dee daal ni mu mel, gis nga ba ma tëddee feeg léegi ñaata at la? Ñu ne ko junni at ak nangam ak nangam. Mu ne seede leen ne booba ba léegi wextanu dee dañagul ci man. Nga xam ne yonent Yàlla Moussa ni mu ragale woon dee ba ñaan suñu Borom fan gu gudd, mu may ko na nga fekk yëkku kuy nga fab sa ñaari loxo teg ko ci digg gannaaw gi ba jañax ko ba ca cal geen ba, bépp karaw boo xam ne sa loxo laal na ko wala mu yëkkati ko danaa la ko may ci at. Loolu doyu ko, mu ragal dee, ragal dee, ragal dee ba nga xam ne malaayika yi bi ñu koy rey dafa leen a, bi ñuy jël si room dafa leen a talaata ñu daw. Bi nga xamee ne jot nañu digalal suñu Borom ba suñu Borom yar ko, bi mu dikkee, bi ñu fabee room, bi ñu ko dugalee ci bàmmeel bi, dañ ko nax ba mu dugg. Bi nga xamee ne gannaaw gi ñi toppoon ci moom gis nañ ko ci baatin, bi ñu ko laajee nan la deemel, mu ne mi ngi ka shaatin tuslaqu wa hiya hayyatun, mu ngi mel ne gàtt bu ñuy fees muy dund, noonu la deemete. Loolu yëpp nga xalaat ko, sa bopp doyetu la, nga amum tiit, amuk jaaxle, bàyyi àdduna, soobu nag yoonu Yàlla, jox sa bopp Yàlla, mel ne soldat boo xam ne dafa dugg ci armée bi engagé. Loolu mooy salik, mooy murid, noonu la meloo murid di mel, murid sadiq. Nga dugg ci nag bi nga xamee ne nag yow nekk nga kooku, nga xam ne yow bàyyi nga lépp, wax nga ne bàyyi nga àdduna, jëfe nga aay ji suñu Borom ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Digression yi bari na ba nga xam ne fàtte naa sax question bi nan la waxee, jéggal ma, nan la waxee tamkiin am. Kooku mooy salik, mooy ki soog a sóobu yoon wi. Yoon wi nag dina ci sóobu, ñii daañu ko dox Ba seenu dund jeex duñu àgg, duñu xaajale. Ñii daañu ko dox ci 30 at, ñii daañu ko dox ci 40 at, ñii dox ko ci 20 at, ñii dox ko ci 10 at, ñii dox ko ci 5 at, ba ñii dox ko ci 2 at. Da ngeen xam ne ku ñuy wax Rabiatul Adawiya, biñ koy jaay ca marché ba mu nekk jaam bu jigéen, ba ñu jënd ko mu soobu yoonu tasawuf, at ma dellu siwul ñaari yoon, adduna bépp di ko ziyaare, nga xam ne am na tamkiin, àgg na ci suñu borom. Naka noonu Ibrahima ibnu Adham nga xam ne dafa nekkoon ku bokk ci buur yi, naka noonu Fudayl ibn Iyad nga xam ne bandi la woon, coupeur de route, daf daan dog jaar ci dog yoon yi di addu kalpe. Waxtu wu mu tuubee, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, ñii 3 at la ñu def dal di àgg ci Yàlla, ñii 2 at, ñii 8 at, ñii 10 at. Cheikh Abou Yazid al-Bustami, fokkee sax bu fekkee danaa ko fi lim du jeex mukk tey. Cheikh Ahmadou Bamba nee na tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal basti. Mi nga xam ne suñu borom daf koo taxañal yoon wi, nee na man waxtu woo xamee ne maa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne suñu borom daf ma koo jagleel, defal ma ci lu mu defalul keneen, waxtu wu ma koy tagg damay taxañ yoonu gaa yu baax yi, yoon wi ñu jaar man dama koy jaar ci diir bu gàtt gàtt gàtt, te suñu borom fajal na ma sama aaju yëpp yi nga xam ne danaa ko aaju woo ci yoon wi ba àgg ci sama borom, ba àgg ci fanaaw. Léegi tamkiin nii la demee. Dañu wax ne ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin, ñett yooyu la. Ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa saf, dafa neex, ni nga xamee ne safara dafa tàng, ñu wax la meloy suukar, meloy safara ak meloy lépp lu mu doon, wax la melow géej gi ni mu mel, te waaye mosuloo ci gis lenn, nga xam kooku mooy ilmul yaqin. Xam nga ko ba wóolu nga ko, ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko, xam nga ne xam na ko, xam nga gën a mat, te li mu wax dara du ci deñ. Kooku mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin. Nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin, mooy nga dem ba tiim safara wi, teg ci sa loxo mu lakk la, nga xool ni mu leere ak ni muy leere béréb bi, nga def ci dara mu tàkkal ko. Naka noonu itam nga dem ci géej gi, tànq ci ndox mi, mos ko, xam li mu saf, nga dugg ci ba génn, noonu nga ko xamee, nga xam ne yaa gën a xam ki xamoon melo yi te dañ ko koo wax rek te àggu ci, nga xam ne kooku moo toll ci ilmul yaqin, yaa ngi ci kon yow aynul yaqin. Xaqul yaqin di ki nga xam ne dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi, safara wi féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor, féete ko gannaaw, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, gisatul dara lu dul safara. Mel ne bi ñu ko sànnee ci géej gi, gisatul lu dul ndox, ndox ko féete ci wet gu nekk, xamatul lu dul ndox. Luñ ko laaj, buñ ko ne na nga tudd, mu ne ndox, buñ ko ne ci loo nekk, mu ne ndox, yaay kan, mu ne maay ndox, lépp nga xam ne xelam dem na, ndox rek a fi nekk. Ki nga xam ne àgg na foofu ci Yàlla mooy ki nekk ci fanaawu. Fanaawu nag boo ca nekkee nga xam ne xamatoo dara, boo ca yàggee ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba miin ko, ba nga xam ne mel na ne kër gi nga dëkk, nga xam ne dootu la tee waxtaan, dootu la tee lekk, dootu la naan tee naan, dootu la tax a tee gëmmentu, dootu la yàqal dara, nga xam ne tàmm, ndax tàmm gi nga ko tàmm, yaa toll ci tamkiin. Nga xam ne boo nekkee ci tamkiin léegi weesu nga haybatu ak lums, dootoo ko defati. Nga xam ne wees nga xaal, ndax nekkatoo ci talwin, yaa ngi ci tamkiin. Talwin ak tamkiin, talwin mooy nga xam ne xaal yi dañ lay jottaliku di la jox seeni melo, nga xam ne léeg-léeg da ngay amee melo woo xam ne daanaka melo Yàlla la, loo ne amal mu am, loo ne defal nii mu def, koo jaxañ pour mu alku mu alku, koo bëgg aajoom faju mu aju ba. Waaye léeg-léeg ba nga génn ca dikkat yi melo woo xam ne lu dul sa xam-xam doo ko defee ak saragal Yàlla gi, waaye yeneen yi ci lépp xaal boobu dafay tàqalikoo ak yow ba nga xam ne dootoo xamante dara ci mbirum suñu borom. Nga dem beneen bis mu walbatiku, beneen xaal dikkal la, ba ci ni xaal maqaamaatul yaqin ak yeneen xaal yépp noonu lay demee. Boo demee nag ba weesu xaal, xaal dootu la dikkal, ni nga mel noonu ngay mel, nga xam ne yaa ngi tàmm nekk bi ngay nekk ca pays ba, ba mu xam ne yaa ngi mel ni ni ngay nekk ci sa kër, comme ni ma waxoon, loolu mooy tamkin ci gàttal, noonu laa la ci mën a wax.
Ndax beneen mujaddid dina am gannaaw sëñ, beneen mujaddid dina ñëw gannaaw Sëñ Tuubaa?
Ndax gannaaw Sëñ Tuubaa mujaddid dina ñëw, loolu itam laaj nga ma loo xam ne Yàlla rek ko xam, ndax ëllëg moom ëllëg Yàlla, ëllëg moom ëllëg Yàlla, Yàllaa xam la muy defi ëllëg. Lenn nag rek mën nañ ko waat, Sëñ Tuubaa gannaaw ne ilay yaqaadallahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkini, li ko Yàlla defal moom, moom wax na ne mësu leen am mbindeef mësu koo am te dina leen dootu ko am, loolu moom moo nu leer. Waaye nag la Yàlla def ëllëg, ndax dana sàkk xutbul xawsu, ndax dana sàkk fard, ndax fard ci boppam li xutbul xawsu di kawe kawe, fardoo ko ëpp doole. Ndax wilaaya fi ci xutbul xawsu toll mooy fi xol toll ci jëmm, xam nga ne xol bopp ko féete kaw, ndax xutbul xawsu ci boppam li muy amee sañ-sañ baat bi la amee ak sañ-sañ bi, waaye fard mooy ki nga xam ne suñu borom daf koo def ngir boppam rek, nga xam ne yahimu fi jalalillahi, nga xam ne day féey ci màggug Yàlla gi, xamul dara lu dul Yàlla, xamul malaaka, xamul yonent, xamul waliyu, xamul xutbul xawsu, xamul dara lu dul Yàlla, nga xam ne day naan ci leeri Yàlla, di mar ci leeri Yàlla, di lekk ci leeri Yàlla, di ci gindiku, lépp lu muy def ci leeri Yàlla la koy def. Al afraadu min al bashari moog al aaluuna min al malaikati ñoo yem, xamuñu xutbul xaws, xamuñu dara. Al aaluuna min al malaikati mooy malaayika yi gën a kawe, nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjeet ci Aadama. Moo tax ñu ne Iblis, ah, astakbarta am kunta min al aalina, da ngaa rëy rëylu wala da ngaa defe ne ci aaluuna yi nga bokk. Aaluuna yooyu nag, bashar yi nga xam ne ñoom la ñu xeetool ci mbindeef yi, dañuy nit ñoo xam ne dañoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dootuñu mën a nekk yonent, waaye dañuy amee maqaamam yonent. Loolu nag bu fekkee ne mën na ko Yàlla, waxtu ko soobee la koy def, waxtu ko soobee xas, waxtu soobee badal. Daa ulama yi rek d'accord nañ ci moom ahlul haqiqa ne ab daal yi juróom-ñaar la ñu doon te du manqué mukk seen lim. Lim nañu ci xeeti wàll yi ñoo xam ne duñu manqué, waxtu wu nekk dañuy am. Waxtu wu xutbul xaw bi fi jógee, kenn ci ab daal yi la ñuy fab mu remplacé ko, ab daal yi ñu fab ci Ci awtaat yi, awtaat yi ñu fab ci abdaal yi remplacé awtaat yi, ñu bokk ci nuqabaawu fab remplacé ko ba ñuy àgg, nga xam ne lim bi du manqué mukk. Ni ma waxoon sànq ne nit ñi daañu dem ba ci seenu bon ak seenu sàggan ak seenu jublu àdduna, dootu ñeewoo xam leen, lim bi du manqué, waaye daañu leen umpale ba duñu leen xam. Yooyu mooy li nga xam ne ulama yi d'accord nañ ci ba wax nañ ko ak ahlul xaqiqa. Moom lu am la loo xam ne ku nekk mën ngaa dogu ci ne du képp ku gëm xaqiqa wala nga gëm ñooñ xaqiqa da nga saxal ne lii moom lu am la, du mën a ñàkk. Amaa nag mujaddid dana ñëwati wala du ñëwati, ulama yi saxaluñ ci dara. Nee ñu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi waxoon na ne ci bépp 100 at bu tàmbali suñu borom dana yebal kuy beesal mbiri diine ji. Xamuñu nag fu muy jóge, xamuñu kan lay doon, xamuñu nan lay beesale. Loolu rek moom lañ ci mën a wax ci gàttal ci Julli ci bàmmeel, xam ngeen ne maqaam mu kawe kawe la, waaye xam ngeen ne ruux ci boppam lu ama am doole la.
Julli ci bàmmeel.
Nit ki bu fi jógee, xam ngeen ne ruux, wax naa lu bara man ñetti yoon ci conférence ne ruux rapport am ak yaram am nañ juróomi rapport. Xam ngeen ne ruux mooy dundal yaram, du nekk lu nécessaire, lu mun la ñàkk la. Ruux na jege yaram, mën na koo sori, mën na koo jege, mën na koo féete fii, mën na demee nii, mën na demee nii. Misaal nañu lu bari ci lu xam ngeen ne ruu ñaa ruu alxayawaan yi taxul may wax, ruu al maanaam al aadami yu moom lay wax, maanaam waxuma souffle vital bu nga xam ne dañuy wax ne dégg nga coole la joo xam ne mooy dundal, waaye esprit li ñuy wax maanaam ruuxul aadami xali ñu ne ruux am na ñett juróomi rapport digganteem ak nit ki, ndax nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam, xam ngeen ne du dund lii nit ñi dund, du nekk ci milieu yi nit ñi nekk, beneen façon mu dundin woo xam ne Yàlla ci Yàlla boroom ci boppam moo ko xam, ndax ci loolu mu ngi aju ci rapport ba nga xam ne moom la ruu, maanaam diggaale gi ruu gi diggaale ak yaram wi. Waaye bu juddoo ñëw ci àdduna, mu mel ne nit ñi mu ngi dund dunduk àdduna gi, boo waxee mu dégg ko, boo loo ko won mu gis ko, bu xiifee lekk, bu maree naan, bu amee soxla jóg dem, feeg laggiwul melo melo woowu nga xam ne day feebar di wér ak yooyu yëpp, nga xam ne beneen rapport diggante ruu ak yaram la. Bu ca jógee ba dee dem barsàq, beneen rapport nga xam ne ci misaal su ruu ga nekkoon, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ruu yi way texe yi ñi ngi ci joqi ay picc yu wert yuy far ca àjjana. Bu nekkee foofa itam mu ci nit ki nekk ci bàmmeel bi ñu suul ko, mu mel ne seen diggante am na ittisaal jokk boo xam ne dafa mel ne ci misaal suuf fiil jàppoon ca ruuga fa mu nekk jàpp ci bàmmeel ba nga xam ne lu muy yëg, muy mbugal, muy xéewal, lu muy yëg ci biir bàmmeel bi la koy yëgee, donte bàmmeel bi nit ki ràpp na ba dóoma fi nekk wala suufas kese wala yaxi kese itam, du tee mi ngi yëg la nga xam ne mu ngi koy roogaa ngi koy yëg, waaye mi ngi koy yëgee fi nga xam ne fi la bàmmeel bi nekk ba keroog saa taxaw. Rapport boobu changé, ruu amati beneen diggaale ak yaram, yaram dundaat melati na meloon ba raw na meloon bi dund ci àdduna, nga xam ne alxayaatul gannaaw alxayaatul barzaxi, alxayaatul uxrawiya bu ñëwee moo gën a yéeme, gën a mat, gën a dëgër, gën a sotti alxayaatu dunya bi mu doon dund ci àdduna. Bu keroogee nag ci yooyu loolu la ñuy àttee jaam yi, ci rapport boobu lay duggee àjjana, ci lay duggee safara, ci lay mën a dékkoo xéewal gu màgg googu, ci lay mën a dékkoo itam mugal mu tiis moomu. Ci loolu laa doon a mat ci laaj bi.
Ñuy julli ci bàmmeel.
Roo gi wax nañ ne barsax ni mu bindoo dafa mel ne peñi suukar, na nga gën a jëmee kaw cat li gën a sew, na mu gën a jëmee suuf mu yaatu. Gépp roo gu wat gu rot, maanaam ku dee, am na fu muy takk, am na place am ca barsàq. La muy jëfee ca barsàq ba ràññante, maanaam nekk gam nekk ca barsàq, maanaam contradiction, weddantewul ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ci zahir, ci maanaam ci ne muy nekk ci rokku picc moomu nga xam ne dafa wert di far ci diri àjjana yi. Léegi ruu googu bu fekkee ne ci kattanam ak ci xam yàllaam, xam gi mu xam Yàlla, nga xam ne bëgg gi mu bëgg Yàlla mënu la muñ mukk toog diir bu toll ne ba saa di taxaw te jaamul Yàlla, nga xam ne jaamu Yàlla ga muy jaamu dara yëbalu ko ci, du caagi ne yoon buñ ko teg nga xam ne bu deful li am bàkkaar wala yoon bu muy topp wala di màggal Yàlla wala dara. Tabi ala ci moom nga xam ne ñàkk koo mën a ñàkk koo tëll, ni nga xam ne boo xiifee bu yàggee rek day mujj nga fexe ba lekk ak noo mën a lekkee wala nga dee. Nga xam ne ruu boobu ci cofeel gi mu am ci Yàlla mooy jëf-jëf joo xam ne mooy jaamu, jaamu lañ ko tuddee. Kooka dafay àgg ci dayo boo xam ne dootu mën a toog mukk ne mu ngi fii ci barsaq des fi Yàlla nekkatul di ko jaamu. Ndax daañu wax sax am na sax wàllu bu ne bu demoon àjjana di fa jaamu suñu borom, bu nekkul loo xam ne lii lu mu tey la, day melo woo xam ne suñu borom daf ko mel, kattan la gu mu am ak maanaam kenn mënul wax ne diggante Yàlla ak mbindeef am na parenté, waaye diggante ak al malawul ala ak xadra ba dafa am parenté boo xam ne du ko fàtte mukk te day des ci moom nu mu gën a matee mu gën koo yëg. Loolu moo tax muy jaamu suñu borom.
Boole sax ñett yëpp ni ma waxoon. Waaw, mujaddid dana boole ñett yëpp. Gis ngeen ne Sëñ Tuubaa bind na lu bari ci xamle sharia. Gis ngeen ne itam amoon na yeneen façon enseignement yu bari. Bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee Njaareem ba am jotu toog, nga xam ne suñu Boroom def na roo yi texe yépp sopp ko, sopp goo xam ne buñ ko gisee dootuñu ànd ak seen sago, du mën a muñ. Ñu bari ba nga xam ne dafa mujj obligé wut ay kiiraay, ay barrière, ay sàkket, xam ne palanteer lay ubbi, moom lay recevoir nit ñi. Nga xam ne dañuy rang, ñaar ñooy passé, bu nuyoo ñaar ñooñu jàll, ñooñu jàll, ñeneen ñaar ñëw. Nit ñi raj-raj loo xër ci moom, di daanu ci kawam, di ko gaañ te duñ ko tey ngir xër, ba mu toxal jàkk ji indi ko fi jege dëkkuwaayam, dem ba wut yoon woo xam ne day jaar ci kiiraay yi, duñ ko gis ba muy dugg sa jàkka ja. Bu duggee fi muy kàbbare taxaw, nga xam ne kii grillage bu woyof bi rek mooy tax ñu di ko gis. Jóge ca nit ñi mayuñu ko jàmm, teyuñu ko ba waxtu woo xam ne dafa bëgg di doxantu, ñu wutal ko ci li wër kër gi yoon woo xam ne ci lay jaar, barrière boobu dox digganteem ak nit ñi. Waaye du tee fu mu toll rek mbooloo mi ngi fi toll di ko xool, di ko tokkamtiku. Waaye bépp waxtu woo xamee ne muy ci palanteer yi mu daawoon ubbi, dem na ba nga xam ne dafa war a jàngale, ñu daal di soril nit ñi, ñu dellu gannaaw, mu daal di tàmbali tomb bi yooyu mu doon tomb ak rëdd yi, ay xikam yoo xam ne sell sell, maanaam daxub li nga xam ne moo ñëw ci Alquran ak hadis yu ndigal mbindeef yi, moom lay dugal ci forme boo xam ne ni mu koy waxee day yomba takk, te nit ki daf koy mën a jëriñoo, day des ci xelam, mu di leen ci waar, di leen yee. Léeg-léeg mu dog ko dem bind xasida dellu si, ñi nga xam ne la ko Sëñ Amadou Lamine Diop Dagana waxee, wala mu dem ci geneen wet goo xam ne ñeneen i mbindeef, moo xam ay jigéen lañ wala ñeneen ñoo xam ne ñoom it aajo woo nañu loolu, te digganteem ak boromam, suñu borom chargé na ko loolu, mu war a dem ñoom it jaaral leen ci yoon, yee leen, digal leen, tere leen, ñaanal leen, dellu si. Nga xam ne waxtu woo xamee ne itam mu ngi toll ci di doxantu, barrière bi dox digganteem ak nit ñi, ñu topp ci moom, léeg-léeg mu walbatiku digal leen, tere leen, wala mu jàngal leen, wala mu ñaanal leen, fu mu toll di tere Alxuraan, di tere waxtaan yi nga xam ne, maanaam woy yi nga xam ne moom la tagg yonent bi sallallahu taala wa sallam. Lan moo doon noonu? Waaw, kon mu ne ci misaal tarbiya, taalim, bind na lim bind bàyyi fi ak lim tàmbale woon bi mu tolloo ci di jàngale. Tarqiya moom fu mu toll moom la mas di def. Gis nga tarqiya bi, misaali taalim yooyu ma wax, jàngalin yooyu mu def ci tomb yi ak rëdd yi, nga xam ne ay xikam la ci génne yoo xam ne day dajale njëriñi sharia ci jóge ci Alquran ak hadis, moom la daan tarqiya. Waaye kenn ku nekk ak tarqiya, façon tarqiya ba mu lay def. Ni ma waxee ne médecin bi, bu malade yu bari dajee ci moom, kenn ku nekk mën nga wuutee sa jàngoro, mën na bokk ak sa borom, waaye ngeen am yu ngeen wuute tax seenu faj wuute. Noonu itam da tarqiya, koo xam ne kii borom xaqiqa dëgg la, façon tarqiya yu dul jeex la ko suñu borom di jox, moom lay amee. Tarbiya bi itam xam ngeen ko, ñi yóbbu ci daara yi di leen xiifloo, di leen marloo, nga mën nañ ne forme yooyu yëpp daje na ci moom. Naka noonu da nga gis koo xam ne seexu taalim rek la, waxoon nañu charte seexu taalim, moom na am xam-xam bu wér a wér bu leer boo xam ne day tegu ci alal kitaab wa sunnati, maanaam Alquran ak hadis. Na am lamiñ wu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko nattable, na am mandute goo xam ne itam ak farlu goo xam ne waxtu woo àggee ci lu mu xamul wala nga laaj ko, bu xamee ka ko xam dana la ko tegtal te du ci rëy, dana la demal diw nangam. Naka noonu seexu tarbiya bi nga xam ne gannaaw bu mu xamee xam-xam boobu ba noppi itam war na xam maanaam jamono ak xew-xewi jamono ak yëngu-yënguy jamono ak yàqu-yàquy jamono, ak bu ci nekk fa mu jógee ak fa mu jëm ak na muy yàq ak na mu koy dékkoo ak nan lay aare nit ñi ak yan pratique lay digal nit ñi ba loola le ñu mucc ca, ak nan la ñuy jëfandikoo ba pour wattandiku yooyu. Xam itam yeneen xawaadis yi nga xam ne mu ngi aju ci biddiw asamaan yi, biddiw bu war a fenk, biddiw boo xam ne toll na ci saa sàngam, la muy sos ci suuf mu xam ko ak na muy def ci taba tibaa ay nit ñi, maanaam ci seeni tempérament, seeni misaaj, mu xam ko, xam la cay jëriñ, xam itam pratique yi nga xam ne moom la ñu war a ëppal ci seeni jaamu Yàlla. Loolu lépp mu xam ko, bokk na ci charte cheikhu tarbiya. Cheikhu tarqiya moom waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla, xam ne ak gisam rek daf lay fàttali Yàlla, toog ak moom daf lay xamal Yàlla, dafay lay fóot, di la yëkkati ci, di la yéege ci Yàlla. Xam ndax sëñ bi wax na ci kii ne Muhammad ibn Wasi moomu am na ci mutasawifoon yoo xam ne buñ masaan jaamu Yàlla ba sonn, xam nga ne ruuxu doomu aadama day sonn, yaramam day sonn, bu ñu bëggee daggewaat seen bopp dañuy dem rek xool Muhammad ibn Wasi ci melow ko Yàlla bindee ak farlu gi, dañuy dal di sawaraat ba jëfati ay weer yoo xam ne dañuy beesaat. Naka noonu kooku noonu la seexu tarqiya di mel, dafa lay yéege, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam faw seexu tarqiya war na ko donn.
Ci la mu kem lu mu mën a jubalee ñi topp ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa masoon wax bi nga xamee ne Hanzala dafa ñëw dajeeg Sidna Abubakar ci marché bi, ne ko naafeq Hanzala, moom mooy Hanzala. Mu ne man naafeq la, man Hanzala. Sidna Abubakar ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko dama gis bu ma toogee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne maa ngi jànloog àjjana ak safara, arasa kursi yoog yëpp, waaye bu ma ñëwee ci marché bi di jaay ak jënd, wala ma dem ci kër ga di wax ak jigéen ñi, xale yi, di toppatoo mbiri adduna bi, damay daal di mel neneen. Yonente bi Seydina Abubakar waxu ko dara, daf ne ko ñëwoon dem, womat ko ba ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko toogal, mu toog, mu ne ko waxal li nga waxoon. Bi mu ko nettalee, yonente bi daf ne ko sallallahu alayhi wasallam, ni nga xam ne noonu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a wéyee, kon malaayka yi day saafoonteeg yéen. Naka noonu it ñi ko ci appliqué, malaayka yi, xam ngeen ko ne Imran ibn Husayn, malaayka yi dañ daan saafoonteeg moom, muy gis, mu di leen gis, di dégg li ñuy wax. Ba benn bi nga xamee ne am na taab bu ko daal mu metti, mu dem gàjju. Bi mu gàjjoo nag, nga xam ne dafa mel ne que bàyyi na wakiilu gi, wàññiku na, ndax gis na ne garab gi dana ko faj, gisatul malaaka, mu daal di koy réccu, xam ne looloo ko yóbbe. Bi mu delloo ba def kaafaara goo xam ne tax na loola dañ, mu delluwaat di gisee malaayika yi. Kon nga xam ne cheikhu tarbiya mën na boole tarbiya ak tarqiya ak tasfiya yëpp, mën na ko boole. Mën na nekk itam cheikhu taalim rek, mën na nekk cheikhu tarbiya ak tarqiya te du nekk cheikhu taalim, mën na nekk itam cheikhu tarqiya rek te du nekk li lépp. Bu ci nekk bu dul woon ak bañ mu gudd ci ta à travers, maanaam ci ta abra taarix yi daan la wan ay bu ci nekk ay acharaat ci ñi nga xam ne cheikhu tarqiya rek la ñu te duñu tarbiya, ak ñoo xam ne tarbiya rek la ñu ak tarqiya, ak ñi nga xam ne boole nañu yëpp, ak ñeneen ñi nga xam ne weesu na ñaar yooyu yëpp.
Tarbiya bi fi sëñ bi indi mu ni ndax am na ñu ko ci jiitu, am na ñu ko doon doxal lu ci
Xam maa ngi sonn naa de. Ah, ban heure jot?
Léegi 2h30.
Xam nga gaa ñi, man mënuma gàttal, dama kii rek te laa ñu bari na de.
Waaw laay.
Ndax mënuñu ma jéggal, ndax mënuñu ma jéggal, man de fi ma ne Maa ngi miir de, ndax mën ngeen ko.
nee sëñ bi ne dafa sonn.
Boo xam ne Yàlla rek a tax ak yonent bi ak sëñ bi, Yàlla na ko suñu boroom def muy lu jëf ju sell ngir jëmmam rek. Yàlla na ko suñu boroom boole ci jataay yi ëpp njëriñ, yi gën a barkeel, yi gën a bégal suñu boroom ak yonent bi ak sëriñ bi. Te suñu boroom may nu ñun ñëpp wér gi yaram, def may ñu fan yu guddi ci lislaam. Képp ku fi indi woon bàkkaar, suñu borom baal ko, ku fi indi woon tawat, suñu borom saafara ko, ku fi indi woon aajo, suñu borom faj aajo jooju. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma jóg man de fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, ko xam Yàlla gëm yónneen, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.